Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokk internet yi, sama waa Akhou Élevage, maa leen ziar bu leen bëggee di leen kontaane. Waaw, ñu ngi fii ak yéen ci télé bi nga xam mooy Xibaar 221, ci émission bi nga xam ne mooy càmbar càmm gi. Càmbar càmm gi bu ngeen ko déggee mooy dem ci éleveurs yi, waxtaan ak ñoom ci seen élevage, taaral seen nga xam te ni mooy la waxtaan ak ñoom. Tey jii nag ñu ñëw fi nga xam te ni mooy Somadi Élevage, di sama sponsor, yàgg ak man, émission bu may def ñu ànd ceeg man. Tey ñëw ak moom, ndaanaan lu mag li nga xam mooy El Capo, champion bu mag bi, ñëw ak moom, waxtaan ak moom sur feggoog sëñ Abo Mbacke Madiana, sama sëriñu bopp bi nga xam te ni wax dëgg Yàlla càmm rek a ko ñor. Sëñ Abo, tey ñu ñëwoon fi tey, wax dëgg Yàlla, fi nga xam ne mooy foire bu nga xam te ni foire bu doy waar la, nga ñëw taaral foire bi ak champion bi nga xam mooy El Capo. Tey jii lan nga ñuy wax sa exposition ak ndaanaan li nga àndal tey jii?
Waaw, Modou Baye Fall, exposition bi li ma ci mën a wax mooy continuité travail bi la, parce que ab liggéey day am mottali. Vraiment gaynde lañ tàmbalee woon, donc tey ñu ñëw indi ay doomam, indi aussi xar bi nga xam ne moo ko wuutu tey ci kër gi, muy El Capo. Donc ñu indi ay njabootam ak njabootu gaynde yi nga xam ne aussi wane liñ ci Yàlla jot a jox. Loolu rek mooy bitu exposition bi.
Mais sëñ Abo, ku wax élevage wax continuité, gaynde liggéey. Tey jii nga indi ay doomu gaynde yu jigéen, dem wut jëli El Capo indi ko. Tey jii lan la gaynde liggéey ak lan la El Capo war a àggale tey jii, loolu mën a wax loo xam ne ci kanam dañ koy gis?
Waaw, li ma leen mën a wax mooy incha Allahu ak El Capo ak njabootu gaynde gi dinañ gis ay El Capo yu gën a njool vraiment, yoo xamante ne bi aussi dinañ gën a rafet vraiment. Loolu daal, alhamdulilah, yaakaar naa boo xoolee doomam bii rek di nga xam bu baax a baax li ma lay wax
waaw. Waaw, mais ñu bari di dégg sëñ Abo, ñu bari di dégg Somadi Élevage. Tey jii ku bëggoon a ñëw visite ci sëñ Abo wala mu ñëw ci bergerie bi, yan numéro la war a contacter wala fan la war a jaar pour ñëw ci sëñ Abo Mbacke Madiana?
Waaw, mun na jaar ci maps bi, su dee tapé Somadi Élevage dina ko gis. Ah, mi ngi Kër Massar, Almadies 2, croisement Tivaouane Peulh, wala mu woote ci 76 577 26 56, wala mu woo Seydina Omar rek. Bu ko defee incha Allah dina ñëw, wala Baye Serigne mii sax, wala Ñas koo ci woo rek, incha Allah di nga mën a ñëw foofu.
Waaw, am na solo. Ñu feggoo sama loxo càmmoñ nga xam ne champion bu mag bi nga xam te ni mu ngi raay xar ma rek kase ak moom. Lan ngay présenté, yow yaay kan?
Man maay Baye Serigne.
Waaw.
Benn boy jeune éleveur bu dëkk Jaxaay, di fréquenter Somadi Élevage. Waaw, ñun nag moom wax dëgg Yàlla, ñun élevage rek ñu ñoran buñ gisee nen ni nene ngi. Waaw, ndax li affaire bi mooy El Capo moom, bu ñuy wax ci moom day yomb, ndax maal boo xam ne boo ko gisee da ngay am ci yaakaar ni mën na yóbbu élevage ba un chemin. Ndax li problème mooy dañu manqué ay maal yu mel ni yoo xam ne maanaam dañoo war a mën a yor gabarit. Ndax doo xoolee champion yi ñuy coow fii yëpp, femelle yu am gabarit yi ñoo leen di jur. Te maal yu am gabarit yi dëgg ñooy jur femelle yu am gabarit yi. Xam nga moo tax ñun chaque jour dañuy faire ci ànd ak El Capo, di dem ak moom foire, di dem ak moom fépp. Ndax li affaire bi mooy tey foire bi, xaru concours yi, ñi ciy gis sa gën a gis seen bopp mooy ñi nga xam dañoo nekk ci réseaux sociaux yi wala nekkuñu Sénégal. La ñuy vidéo xar yi naan xar bi moo jël P, xar bi moo jël deux, xar bi moo jël lii, xar bi mi ngi am maturation lii, mi ngi am lii, ñuy kontaan. Mais buñ toppee ci maal yi nga xam ne maanaam mooy maal yi nga xam ne moom naan nam ñoo mag te duñ génn ci foire yi, duñ concours, am na ci ñoo xam ne duñ xam li xaw ci élevage bi.
Am na solo.
Xam nga maal bu naan moo mën, maal bu naan dafa coow, maal bu naan dafa am ay maturation, na génn di compétir. Ndax affaire bi mooy lenn, mooy du cadre ni da ngay gagné, dañ lay gagné foire rek nga fay, ndax ku la mënul du la gagné. Xam nga tamit xarit liñ mënante mooy nday yi.
Am na solo.
Loolu moom da cee am solo, moo tax chaque jour ñun dañuy faire ci génnee ko pour nit ñi di ko gis, di xam ban man la. Waaw, ndax ëllëg a tax. Waaw, fi mu toll nii nag moom mooy ñun moom dañoo yor suñu yat rek.
Am na solo.
Waaw.
Mais sëñ Abo, damay ñëwaat ak yow ci scène bi nga xam te ni dafa ñëw di encadrer, ànd ak élevage bi jëm kanam. Ku wax Modou Baye Fall wax càmm, ñu ànd ak yow, ànd ak émission bi nga xam mooy càmbar càmm gi. Est-ce que Somadi Élevage pare na pour émission bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ci càmm gi, ànd ak ñun sponsorisé ñu, ànd ak ñun suñuy événement ci càmm gi, dooleel nu?
Waaw, xam nga ku wax Somadi Élevage wax lépp luy doxal càmm, parce que ku jël Somadi Consulting def ko au service de l' élevage, jël Somadi Élevage def ko au service de l' élevage, te Somadi yeneen ak yeneen incha Allah ñi ngi ñëw. Donc pour lépp luy doxal élevage daal, buñ ñu ko waxee dinañ sawar lool ci jàpp ci incha Allah.
Te tamit càmbar càmm gi di leen jox rendez-vous, dinañ dalal, dinañ benn plateau, dinañ fi tegal ñetti champion wala ñeenti champion xam ne càmm lan xam, ñu jàkkaarloog ñoom di leen questionné, ñuy waxtaan ci càmm. Ñu ngi koy waajal incha Allah ci benn plateau. Sëñ Abo Mbacke Madiana, lan nga ciy dolli ak Modou Baye Fall?
Waaw, li ma ciy doole rek mooy Modou Baye Fall moom, ku ko xam-xam ne éleveurs yi xam nañ bu baax kan mooy Modou Baye Fall. Artistes yi aussi, ndax ñun moom mooy suñu artiste, donc day yomb mu siiw ci. Te it ñuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax itam bëgg-bëgg bu jëmee ci lu baax, sant Yàlla la, ndax am na ñeneen ñu bëgg leneen loo xam ne xëj na ngërëmal Yàlla amu ci ak njub newu ca. Mais alhamdulilah bi nga xam ne ñun ñëpp ci lii la ñu Yàlla xiir, mu nekk suñu passion, nekk aussi suñu business bu ñu fonk lool, macha Allah.
Sa kàddu yu mujj ak encouragement yi ngay encouragé éleveurs yi.
Waaw, liggéey rek, élevage amul tricher, amul lenn. Donc boo yoree lu baax aussi, toppatoor ko te gëm ko, ndax ci kaw ngëm-ngëm ci la la sa borom di wane li nga gëm lu mu doon. Waaw, waaye lépp loo gëmul nag ak njariñam mën naa néew lool ci yow, waaye lépp loo gëmit njariñam mën naa bari ci yow lool.
Waaw, mu ngi noonu seen émission càmbar càmm gi ci xibaar 221 TV, ñëwoon tey ci Somadi Élevage. Wax dëgg Yàlla doon waxtaan ak sëñ Abo Mbacke. Mu ngi noonu sama gars yi, ci beneen numéro rek incha Allah.